3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Amaan mbégte tey ñu teew fii ci Tëngéej, wala tey ñu teew fii ci Cité Baobab, jël si champion boo xamante ni gëj nañ ko gis si làmb, muy Doomu Dangu. Yaakaar naa ba mu gëjee bëreeg léegi yàgg na trop, ma juumut la 27 juillet 2019 la gëj a bëre ba tey. Booba nag li ko téye moo téye gaay rek, muy Covid 19 ak combat yoo xamante bi ni jotoon na fee jaar ba pare yàqu. Yaakaar naa ne loolu moo ko téyewoon te moo tënkoon gaa yu bëree bëri. Tey ñu jël si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu, moom Doomu Dangu bu Songane Gueye. Yaakaar naa ne dañ leen di résumer ñetti dernier combat, trois dernier combat yi mu jógee rek, muy ci digganteem ak Farouz, dóor ko mu daanu, digganteem ak ñàkk jariñu, dóor ko mu daanu, digganteem ak Soq, dóor ko mu daanu. Yaakaar naa ci trois victoires d'affilée yooyu la tegle toog place am nag ba tey kenn dégg ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan yi. Maa lay siyaar daal.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom, julli si sangu-sang yi, di sant suñuy waajur bu baax a baax, di ñaanal suñu waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fi, di ko ñaanal aussi képp ku fi waajuram des, di ñaanal aussi suma waajur bu jigéen mu yàgg fi lool, ànd ak wér ba fekkee suma njariñ, di ko ñaanal aussi képp koo xam ne rek sa waajur mu ngi fi des. Waaw, moo daan ñu ngi lay fay.
Macha Allah, am na solo Dangu. Yaakaar naa ne comme ni ma ko ubbee rek, yaakaar naa ne foofu la ñuy commencé waxtaan bi. Trois derniers combats yi bi nga si jógee ba tey, mën nañ ne amoo combat, mais demal nañ ba si biir ñu dégg sa combat ba nga nekkoon si préparation, sa diggante ak Jordan bu Pikine, Jordan bu xam sa cosaan. Ñu dem ba à la fin ñu dégg ne combat bi yàqu na, te buñ juumulee combat yi ñu war na bëre grand combat bi di Lac Rose ak Amaneex. Ci kàddu yu mujjee dégg, jàppaat nañ combat bi le 3 avril. Dangu, fan la toll? Da ngay maintenir combat boobu wala ba tey pare nga pour laaj ay adversaire pour bëre?
Waaw, moo daan waaw, làmb moom defe naa ne bon, ñun bi ñu gëjee bëre ci la gaa yëpp gëj a bëre, parce que boo xoolee Covid bi moo ngi ñëw si 2020 nga ñëw, te man 2019 su ma juumul si lañ mujjee bëre. Peut-être bon, par benn combat may am ñaari combat, ñaari mbër wala benn mbër am chance bokk si. Jóge nañ nag si ay série de victoire aussi. Ñun moom kenn dootul wax li nga xam ne ñun def nañ ko ci làmb, parce que du ñu ay xale ci làmb, du ñu ay mag noonu nag, mais du ñu ay xale ci làmb. Et aussi après am noonu nañ ay proposition combat, mais ñu proposé combat aussi, ñu am si ak Moget Event, ñu trouvé ak moom accord pour bëre ak Jordan. Xam nga aussi bi ñu jàppee date yi pour bëre aussi, bon, ñu ñëw ba moment bi nga xam ne si la ñu waroon bëre aussi, Covid bi aussi laalaat ñu aussi, ñu toog ak muñ. Metti woon na lool, mais nag bon, cas force majeure la aussi, ñu doxal noonu. Covid bi aussi bi mu jeexee ba ñu gis ne ubbiwaat nañ làmba ji, je pense que CNG moo bindoon au promoteurs yi nga xam ne yëpp amoon nañ ay combat CNG yi nga xam ne dañ ko régulariser CNG pour ñu ñëw si ba seen contrat yëpp, ñoom kenn du si génn décembre, à moins que promoteur bi ak mbër mi trouver consensus. Su ma jumul, promoteur yëpp demoon nañ aussi uyu ji. Seul aussi ñun suñu promoteur peut-être moo demul woon uyu ji. Bon, ñun aussi xamuñu woon lu tax, te même bu dul li nga xam ne CNG dafa oo woon promoteur yëpp pour le 31 décembre, maanaam ñi nga xamoon ne amoon nañ combat, ku si tëggul soo rombee foofu tey ji amul dara lu la lii ak CNG, mooy combat yi nga xam ne dañ ko régulariser woon. Mais man ak Moget Event suñu contrat dafa bu tëggee ak bu tëggul yëpp dafa waroon yem 31 décembre bi ñu génn nii. Donc aussi 31 décembre bi jeex na, te wax dëgg Yàlla tëggul. Bon, ñoo ngi ñuy oo nag pour ñu xool nan la ñuy négocier pour combat yi ñu tëgg ko le 3 avril quoi. Peut-être nag ñi war a bëre grand combat bi ñoom waa 3 avril, bon, muy ama neex Lac Rose, peut-être ñoom waxtaan nañ ba juboo quoi. Xam nga mbër mu nekk aussi ak contrat bi la lié ak mbër, parce que ñun tamit ay mbër lañ comme ñooñu. Suñu contrat lié waatee rek aussi pare nañ pour toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Suñu trouvé consensus ñu bëri, suñu trouvé wul consensus aussi ñu continuer si ñun li ñu nekk.
Mais proposition doxul ci diggante bi, comme Lac Rose ak Amaneex waxtaan nañ ak ñoom, yaakaar naa ba trouver solution ba jàppal leen 3 avril. Yow proposition doxaatul ci diggante bi sa diggante ak ñoom?
Non, ñu ngi ñoom xaw ma si waxtaan nañ wala waxtaanuñu, mais man li nga xam ne moom laa mën a wax suma côté, bon, Je pense que tey dinañ am accord wala ñu bañ a am accord, dinañ bëre wala duñu war a bëre moom. Loolu peut-être tey, parce que sànq nii rek ki nga xam ne man moo may représenté ci Mogat Event, muy suma ménager Maam Ñaaw Siis, oo na ma léegi ne moo gars yi war nañ toog tey waxtaan. Donc lépp lu si mënte am rek, ñu ngi ñaan nag trouver terrain d'entente, parce que am na lu ñu lié ba pare. Mais aussi xam nga waxtaan daal la ñuy def, waaw.
Ba tey adversaire bi la Jordan.
Non, mais amul luñ ciy changé wala lu ñuy ragal, à moins que adversaire bi indi leneen, parce que tey jii xam nga ñu yenewul maanaa sax, yenewul maanaa. Man ak moom la ñu signé woon pour contrat pour ñu bëre, man ak ñoom. Ah donc bon, ñun ci logique boobu la ñu nekk, pare nañ pour continuer ak moom, waaw, ci promoteur boobu.
Ok, macha Allah. Bu fekkee ne yàgg li ñuy ñaan rek mooy ngeen trouver solution ba combat bi ngeen maintenir ko, yow ak Jordan ngeen bëre, après xooli leneen. Mais Yàlla tere bu fekkee ne loolu antuwul, yeneen adversaires yi ñi nga bëre woon daan leen, am na ñu fi defaat ay performance ci mel ni Marley.
Waaw, làmb moom, xam nga làmb moom, comme li ma la waxee rek, làmb du waaw, day xëy rek wasin quoi. Te làmb dafay am contexte, mooy moment bu nekk ak potentiel adversaire yi nga xam ne ñoo fay taxaw. Mën na nekk koo xam ne yaa ko rawoon fuuf 2 ans, mën na nekk koo xam ne moo la rawoon fuuf 2 ans. Loolu dafay am. Mais daal ñun képp ku ñu xam rek xam na suñu style. Am na ay mbër yu ñu mën a bëreel, am na ay mbër yoo xam ne mënuñu bëre ñoom. Mais nag nit ñi xam nañ ne ñun mënuñu am adversaire bu yomb. Ñun mënuñu am adversaire et xaaruñu ko aussi.
Loolu.
Non, xam nga mbër mu nekk dafa am tey ji benn image buñ koy collel ci façon déroulement ay combat. Mais ñun boo xoolee suñuy combat ni muy méttee, dafay am benn intensité bi wala ay nit ñi souvent dañuy gis seen ñun, c'est-à-dire ay lutteurs yu coriace lañ. Donc mbër bu coriace nag moo tax da ngay am sax problème mu adversaire. Mais man bon, ku xool 5 dernières années yi rek ci làmb ak 5 dernières années Jordan du benn. Peut-être sumay potentiel adversaire yi nga xam ne ñoo war a jël, peut-être ñoo am lu ñuy siqi sax, moo tax sax ñu dem tey jii, parce que Jordan bon jiitu nañu ci làmb.
Yow nag daan naan la de, am na fu mu jaar ak gars yi.
Waaw, moo tax déggoo ma ne làmb contexte la. Làmb du la passé, mais des fois soo amul la fi la gënal, da ngay jël la fi sës. Et toll woon nañ foo xam ne bokk na si seul adversaire yi nga xam ne tey jii moom pare woon na aussi pour bëre ñun. Te aussi, quoi qu'on dise, bëre na ak ñun suñuy grand frère. Donc ñun bon, ñu ne pourquoi pas aussi ñu jël ko wane si waat aussi suñu bopp, parce que combat boobu bu ñu ko jëlee, suñu borom may ñu ci ndam, te ñu ngi koy ñaan su combat bi amee mu may ñu ci ndam, dina am fu mu ñu yóbbu.
Macha Allah, yaakaar naa dañuy taxaw ci combat bi, parce que bu fekkee ne waxtaan ngeen ba juboo rek, yaakaar naa ne kon émission bi day dérouler ci li nga xamante bi nii mooy Jordan bu solution amee. Mais dañuy taxaw ci adversaire bi dëggi dëggi Jordan, parce que bëre naa ak Modou Awa Tine, bëre ñoom Sa Kajoor, bëre ak Sa Thiès, bëre ak Forza, bëre ak Maîtrise, bëre ak ndaanaan yu bëri, ñii mu daan leen, ñii ñu daan ko, bëre ak Rëg-Rëg ba ci Forza mi gis nga ko temps yi lim li muy woon gars yi, am na fu mu jaar ak Jordan.
Waaw, mais non, moi je pense que mën nañ ci bañ a taxaw, parce que comme li ma la wax rek, damay bañ aussi ñu nager wu ci erreur, parce que waxtaan la, juboo mën na am, mën na bañ a am. Mais fi may toog di wax ak yow nii, amul benn contrat bu ma lié ak benn promoteur, yaa ngi dégg. Donc dafay xaw a gàtt xel, dafa mel ni adversaire tey ji boo xam ne dañu koy proposer pour ñu bëreek moom rek. Yee, noonu la demee daal.
Macha Allah, ba tey tamit ñu ñëw ci coowu làmb.
Di ñëwaat rek si yi nga wax nii, ci yooyu nga wax noonu, ba ñuy jël Jordan, loolu moo taxoon ñu jël ko, mooy yi nga wax nii, gis nañ ne am na ñu mu bëreel ñoo xam ne tey jii am na lu mu def ci làmb, yooyu moo taxoon aussi ñu jël ko quoi. Waaw, pour répondre ci question boobu nga nekkoon rek.
Macha Allah, am na solo. Ba tey dañuy ñëw ci coowu làmb yi nga xamante bi nii am na fi, parce que temps yi dégg nañ fi soq bëri woon ngeen nga am ndam si kawam par KO, dégg nañ fi aussi tamit Franc, dégg nañ fi yeneen adversaire. Sa combat ak Franc, gars yi dañ koy démarché wala?
Waaw, combat la boo xam ne comme ni ñu koy waxee rek, c'est-à-dire amateur yëpp gis nañ ne lii combat la, xam nga li ma la wax, te dañ gis ne bon, combat la, combat bu metti, xam nga li ma la wax, combat la aussi, combat bu neex. Bon, ñun suñu côté bi ñu waxee dañ ne amuñu problème, wax dëgg Yàlla, pour bëree ak Franc, mais
Franc.
Pour wax dëgg rek, amul suñu côté bokk. Man amul benn promoteur boo xam ne oo na ma def ma proposition ci Franc, lu dul il y a de cela 3 ans, Fallou Ndiaye moo ma sa oo. Te bon, xamoon nañ ne combat bi ñoragul woon boobu, parce que combat Franc boo jëlee palmarès am nga dindi si 3 ans ci ginnaaw, jaaduwul woon. Yee, jaaduwul woon quoi. Mais nit ñi gis nañ ne agsi na, te comme que agsi na nag aussi, ñun ko agsi Dañ lay jël bëreek yow.
Mi ngi ci lim bi de 9 combats, 9 victoires de file wala 10 combats.
Yeah, mais loolu du dara ci làmb, loolu du dara ci làmb, loo gis am na fu mu yem.
Day doore de, xeexkat yi de moo ay ci ñoom, te yow borom góose la la gars yi di woo.
Waaye man dama ragal loolu, man ragaluma loolu yow.
Franc Ndiago bi.
Mu daan man bokk naa si très rare mbër yi nga xam ne duñu xof si géew. Man adversaire amul nu mu mën a mel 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 ma am maanaam su ma am dara lu may xool ci moom, parce que man su ma jëlee combat lay am ci géew bi nag, suñu borom rek moo ko xam. Mais man lépp lu ma war a def ci làmb dama koy def ci làmb. Damay entraîner ba am yaakaar ne tey jii lu taxaw suma kanam dama koy faxas. Yaa ngi dégg? Donc boo nekkee ci logique boobu te nga nekk boroomi mbokk aussi, non, lan ngay ragal? Ñun ñu ay xale yu ndaw. Man c'est-à-dire damay bañ nekk fii di toog ci benn adversaire rek, parce que mbër moo xam ne amaana yow la nga def ci làmb def ko, xel du yenu maanaa sax ngay communiquer ci moom communication bu bari. Mais dama ne.
Mais bu noonu la avance su Franc ngi nii, pare nga, loolu laa bëgg a dégg. Waxuma ku dul Franc de, bu noonu la avance su Franc ngi nii.
Ma wax la leen, xam nga sax maa lay wax naan la amul benn contrat boo xam ne daf ma lié ak promoteur. Pour wax ji leer, su ma promoteur oo woon, toog ma di xaar kenn nag, mais su ma promoteur oo woon tey waxtaan ak man ci combat boobu, ma jël combat boobu.
Yaa tooyal xaftaan.
Waaye de non, comme mbër yëpp ni ñu gëjee tooyal xaftaan bi rek.
Mais da cee am ci biir mbër yi ñoo xam ne dañuy namm ñu tooyal xaftaan.
Waaw, non, man non, c'est-à-dire des fois doo comprendre, parce que dama tooy sax moo daan te damay waxee yow nii, billaahi.
Te amoo combat.
Non, du caaxaan, parce que da ngay nekk ci ñoo ñun dafa am lu ñu gëm. Lu ñu gëm mooy tey jii, xam nga, c'est-à-dire nit boo nekkee ci dara da nga ciy def li nga xam ne moom la laaj. Yaa ngi dégg? Ñun combat, je sais que ne mënuñu bett sax, parce que tey combat yi léegi nu muy taxee day da ngay am préparation boo xam ne ñun combat buy taxaw day fekk bu ñu yee suba ñu mën a dem bëri ci. Waaw, mais tey ji da ngay entraîner tooy, xam nga, kërëb kërëb ba pare. Des fois aussi dafa am gox yoo xam ne gars yi dañu leen bëgg a faat si làmb, xam nga, te du yoon moo daan.
Lan moo koy waral? Ci côté communication lay doon wala ci côté ñàkk a jege promoteur yi wala ci ñàkk a ñëw stade wala si lan?
Non, du si yooyu yëpp. Peut-être mën naa la ci limal yoo xam ne bon, réalité lay nekk. Dafay am genre gox yoo xam ne ku si mel ni ay Tëngéej wala Thiès, c'est-à-dire gars yi dañu bëgg a jël làmb ji yamale ko Dakar, te Modou Anta du yoon, parce que boo xoolee làmb ñi fi ëpp nitu làmb yëpp Dakar lañ ne. Yaa ngi dégg? Mais Tëngéej tey jii gisatoo fi promoteur. Su ma jumul benn manager moo fi am léegi, muy Maam Ñaaw Siis, te ba mu duggee manager la léegi yàggul, mais as tuut mu dugg ci manager rek, yaa ngi gis booy Tëngéej ci ni ñuy commencé di bëre. Te ñun suñuy combat du ay wax nii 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 nii, combat booy yi mën a taxee mën ko taxee, mais da ngay ñëw tooy tey jii nga toog nga ne mbëru Tëngéej ci ñan ñoo ci am combat, te ñun ñu nekk ci ay conditions yoo xam ne ñun ñëpp mën nañ bëri. Mooy tey jii ñun stade dañuy joxe stade, yaa ngi gis booy Tëngéej ci di bëri si stade bi, mais pourquoi pas tey jii benn Amaneex wala benn doomu dàng wala benn Sokosib wala benn Gamou Gueye wala benn Mu Jaxate ñi nga xam ne, waaw, pourquoi pas loolu moo daan tax loolu mbir la day, c'est-à-dire dafay am lu muy dundalaat ci gox bi, dafay am lu muy dundalaat ci gox bi.
Mais bu la andiloon Baye Mandione Tëngéej, di nga bëre?
Waaw, lu may tere ma bëre moom? Bàyyi ma ñeme génn sax. Am moom am koy dem ba Gambie moom, wax dëgg yàlla, sa dëkku maam, te fii dëkku maamam la, xam nga, dëkku maamam la. Mais bon, je pense pas que, parce que Ndione suñu combat taxawoon.
Sa combat yi taxaw, gars yi dañuy dem ba ci biir am luñ découvrir ci yow.
Doo comprendre moo après man dama naan qu'est-ce qui se passe. Baye Mandione suñu combat, Père Khadim Samb mu may dégg, suñu combat taxawoon na, ñu waxtaan ba am accord pour dem signer combat, signer, dem signer combat laa la signer. Après benn jour, ñaari jour, ñu oola ne la combat bi yàqu na, Baye Mandione xoyantaan après xaw ma.
Mais waxuñu la ci yan raison la yàqu.
Non, xam nga tey jii ñun Mahmoud Anta ak promoteur waxaale suñu combat ba juboo nañu tel jour ñëw leen ñu jox leen avance, ñu xëy oola ne la c'est que Modou Anta nee na lii, nee na lii, nee na lii, ba pare ëlbatiku. Modou Anta moom ñu lay wax nee na dafa signé contrat xaw ma ak kële ak Jamaïcain, mais bi ngay waxaale xamoo ne da nga signé contrat ba juboo ba pare, si biir contrat boobu aussi nga dem ci jëlaat si contrat yax moo get. Mais léegi après loolu lan lañ duroon? Non, nekkul dara lu dul ak ragal. Boo xoolee nekkul dara lu dul ak ragal. Te ji yow yaa ngi wax promoteur bi waxtaan ngeen ba juboo, ñu war dem jël avance, nga ne da nga signé ak loolu. Xel mën na ko dégg, xel mënu ko dégg sax si benn côté, parce que bi ngay waxaale xam nga ne jël nga combat, mais nga jugee foofu jëlaat beneen combat boo xam ne tey jii si combat moo gën. Non.
Non, si combat Moget yi laa la wax. Si combat Moget yi. Avant combat Moget, suñu combat max moom taxaw na. Xaadim Samb moo ko doxoon tëgg ko. War a jëli avance, ñu def benn jour wala ñu xëy war a jël avance, ñu ooñu ne Baye Mandione nee na moo Jamaïcain dañu signé woon benn contrat te moom moo waxaale làmb ji. Combat yi far sax, bon, xam nga, mais aussi loo warul bëre rek waroo ko bëre. Si la ñax a jariñu ak kéwél sax ñoo mujjee def grand combat bi. Waaye mais Baye Mandione su bëggoon bëre ak man kon jour boobu.
Tey pare nga bu ko be père démarché waatee nga bëre ak moom?
Waaye loolu xam moom gaynde la. Man yooyu laa bëgg te yow man damay ñëw.
Xanaa dóoral ma dóor lay doon.
Non, bàyyi du ma ko dóor sax, dama koy jàpp rek daan ka.
Kàddu du bàyyi dóor.
Non, man non, mais boo gisee ñun suñu problème yëpp, des fois adversaire dañuy craindre bagarre bi ba sax duñu bëgg a jël, xam nga. Donc yooyu wàññi nañ ci yu bari, wàññi nañ ci yu bari. Léegi dañuy privilégié ñëw di bëre quoi.
Fi may tëjee première partie bi mooy que buñ la jëloon yóbbu la Thiès, ñi ma ngaa fekk moo daan te bëre moom? Parce que boobu ba tey amul adversaire.
Waaw, moo xam la dara, man may génne di ñëw Dakar. Man sama combat yëpp boo xoolee Dakar laa ko bëre.
Non, waxal ak Sidi Diakhaté, bu fekkee ne pare nga pour dem Thiès fekki moo daan.
Xanaa moo daan te yow déggoo li ma la xanaa loolu, waaye man aw ma ak ragal ci loolu. Wala déggoo ma, aw ma ak ragal ci wala may tëdd di nelaw ñu naan maan mbër mi fii la dëkk wala di képp kuñ ma booleel ñu ne potentiel adversaire la sa biir kër, sañ naa fa bëre ak yow. Man aw ma amoo, man dama pare, aw ma ay xel ci ñaar yooyu noonu. Wallahi keneen waxuma la sax ay man, c'est-à-dire nañ ko waxtaane, ñu ne ma fii la ñuy bëree, ma jël suma responsabilité ñëw bëre fa ak mbër mi.
3S Pro.